الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله، أرسله الله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. وصلى الله عليه وعلى آله. الحمد لله نحمده وهو المستحق بالحمد والثناء، ونستهديه وهو الهادي إلى صراط مستقيم، وهو باري النسم ومولي النعم، وهو الذي فضل بعض الأمكنة على البعض، وبعض الأزمنة على البعض، وبعض الأشهر على البعض، واختار الأشهر الحرم وعظم العبادات فيهن كما عظم الذنب والمعصية فيهن. قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يقول: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع بذلك من شيء. رواه البخاري. عباد الله، إن من هذه الأشهر شهر ذي القعدة، وكان العرب يقعدون فيه ويتركون الحرب والقتال، وكذلك ظهر ذي الحجة. وقد قسم الله سبحانه وتعالى في أيامه المبارك وقال: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. عباد الله، فواجب إذن استقبال هذه الأيام بالتوبة والصلاة والذكر والاستغفار والصلاة على النبي والتهليل شكرا لله، لأن النعمة إذا شكرت قرت وإذا كفرت فرت. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم خذ بأيدينا إلى صراطك السوي. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. Bokk yi ci Yàlla, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom rekk mooy buurub dëgg, moom rekk mooy buurub dëgg, buur boo xam ne kenn dimbaliwu ko mu doon buur te rëgalul ñàkk nguuram gi ëllëg. Moom rekk moo man boppam, moo boole xam ak man ak sañ ak tal, moom rekk ko boole. Ndax léeg-léeg nit dana man waaye du xam, mbaa mu xam du man, mbaa mu xam man te du sañ, mbaa mu boole yépp nag ba noppi jaaxle wàcc ci kawam. Ku dul Yàlla rek. Moo tax amul ku muy boo diisoowul rek, boo dul Yàlla, boo diisoowul daanu ci pax. Moo tax moo tax Yàlla waxtu wu ne mu ne Rasulullah ku am sañ-sañ nga, sa gaa yi ñu ne bëgg lañ, waaye nag wa shawirhum fil amri, del diisoo ak ñoom ci mbir yi, del diisoo ba kenn ku ne jox la xalaatam. Su boobaa nag fa tawakkal alallah, nga wakkirlu ci Yàlla nag, jël la ngay jël, waaye jël diisoo. Ñu ngi koy sant borom boobu nga xam ne moo yeyoo ñu sant ko te màggal ko. Ñoo ngi sàkku ci moom ak njub, ndax ku wut ak njub te jaare woo ko fi mu tàllal muy alquranul karim, rasulullahi leeral ko, yow nar ngaa sànku ba faw. Fu waay wut ak njub fu dul ci téere bi Yàlla bi, rasulullahi leeral ko, kooko nar naa sànku ba faw. Moo tax ku ko won gannaaw rek sonn, te da ngay sonn, ña nga nekkal sonn, te kenn du ci mën dara. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima ashartani a'ma wa qad kuntu basiran. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Suru Taaha, bu ma juumut. Sama borom nee na képp ku wan gannaaw alquranul karim, wan gannaaw sama njub gi, di wut yoon wu gën a jub mbaa woon wu jub, ne munoo am ci àdduna lu may ay échec yu tegaloo, ay crise multidimensionnelle, wàllu wu ne, maishatan dankan, dund gu nëx, dund gu naqari, dund gu karaj, maishatan dankan. Waaw, sëñ Madické Seck, Yàlla nee na, wa man arada an zikri, ko wan gannaaw njub ak Yàlla gi, fa inna lahu maishatan dankan, loo defati du la jig, loo defati du la jig, loo dugg seenu ca ndam, coono la cay fekk. Moo tax nastahdi wa huwa bari nasam wa muli niam, moo bind jaam ñi. Léeg-léeg sax am ñu bañ a nekk jaam, waaye jaam rekk la ñuy doon. Mu bind jaam ñi ba noppi di leen xéewal, te xéewal ga kat seetu ko ca seen mbaax ga ak la ñuy def. Fi mu ne nu waaye mën a mel, yaa ngi noyyi ngelawal Yàlla li, ak noo mën a mel rek, kon xéewal gu dul jeex la.
Moo tax Cheikh Saaj Malik ni'matul ijaadi wa ni'matul imdaad. Waaw, bind gim la bind ba noppi te bët bu set mu dolli xéewal yi. Waaw, moo tax da ngay nangu rek ne moom moo am xéewal, man maa jubadi, man maa xamut, maa ngi dellu si yow Yàlla. Ni maam xaali daan wax Yàlla bu koy ñaan, naan Yàlla mooy naa la, may nga ma, tuubal naa la lii ma la moy, tey sant lii nga ma may, jéggal ma may màtti. Waaw, ñooñu xamoon nañ Yàlla. Borom boobu nag moo jël yenn waxtu yi ñu gën yenn yi, yenn jamono gën yenn ya, yenn place gën yenn ya, ñenn nit gën ñenn ña ci martaba. Yonente ya sax dafa ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Yonente ya am na ca ñoo xam ne daraja ya ma leen may moo ëpp ya ñeneen am. Waaw, kaaba gi daraja jim am yeneen jàkk amu ko. Waaw, weeru koor lim am weneen weer amu ko. Laylatul qadri lim am geneen guddi amu ko. Li rasulillahi am keneen amu ko. Sa borooma nangu rek moo tax mu gënal yenn weer yi ca ya ca des. Waaw, mu tànn nag al ashhurul xurum, weer yi ñu tudde weer yi ñu barkeel te ormal leen, nga xam ne ma nga dale ca rajabul fardi yi, ca ndeyi koor ji, Shaabaan tege ci ak Shawaal, defe naa Sul Qaada. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Muy weer wi ñu nekk muy Sul Qaada ak Sul Xijja, weeru tabaski, ak Maharam, weeru tamxarit. Ñeenti weer yii Yàllaa leen tànn ci biir weer yi, gënal leen, ne bu ci kenn xeex, bu ci kenn tuur deret, bu ci kenn saaga mbokkam, bu ci kenn xas mbokkam, bu ci deret tuuru. Waaye ñun ay jullit lañ, ndax wala fan yi ñu ne deret ji tuuru ci Zul Qaada, nga xam ne arab ya démb ci jaahiliya ga, époque anti islamique, bu Zul Qaada masaan ñëw, li tax ñu tudde ko Zul Qaada mooy ñëppay toog. Zul Qaada kenn dootu xeex. Ku ñu reyoon sa baay ngay xeex sax, bu weer wi teroo nga tëral sa ngànnaay. Kenn dootu xeex, kenn dootu tuur deret, kenn dootu ŋàññi sa mbokk, kenn dootu xuloog moom. Allahu akbar. Te booba kat kenn newut ashhadu an la ilaha illallah, màggal rek xorumaat yi. Yàlla nee na inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard. Yàlla ne li ma weer yi 12 weer la. Lislaam doo nga ko mën a lim, moom mi lim weer. Boo doon lim jant doo xam fooy dale, waaye weer la jël muy feeñ ak a nëbbu, ñu lim ko muy 12. Yàlla nee na ba ma bindee àdduna ba bés ki tey, mu ne nag am na ca ñeenti weer yoo xam ne dama leen a ormal, sellal leen, c'est des mois sacrés. Sa borom nee na zalika diinul qayyim. Waaye mu tekke fala tazlimu fihinna anfusakum, bu ci kenn tooñ mbokkam. Waaw, politique bu mu tax nga xas nit, bu mu tax nga ŋàññi ko, bu mu tax nga lor ko, waxuma laa nag deret ji tuuru. Fala tazlimu fihinna anfusakum, bu ci kenn tooñ boppam. Gis nga, boppam la wax, mooy jullit bu tooñee mbokkam jullitam, boppam la tooñ. Ah, aka neexoon ñu yëg ko noonu. Mu ngoog bokk yi ci Yàlla, fan yii ñu nekk mooy Dul Qaada, ci la ñuy waajal aj Makka. Yonent yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, umra yim def yépp ak aj gim def yépp ci weer wi la armal. Ñeenti umra yépp ak genn aj gi ci weer wi la armal, sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi mooy weer woo xam ne fukki fan yi ci tege di fukki fan yu njëkk ci Zil Hijja, weeru tabaski, mooy fani aj yi. Yàlla da ciy giñ. Yàlla nag moo sañ a giñ ci lu ko soob, waaye ñun bu ñuy giñ ci Yàlla rek la ñuy giñ. Waaw, bu ñuy giñ ci Yàlla rek la ñuy giñ. Billaahi wallaahi tallaahi. Xanaa nga ne wal quraani, mën ngaa giñ ci alquran, parce que alquran Sifa la min sifatillah, ci Yàlla la bokk, moo tax ñu war ko ormal. Wala nga ne wa rabbul kaaba, doo giñ ci kaaba gi de. Boo giñee ci kaaba gi da ngay bàkkaar. Maa ngi giñ ci kaaba gi, bàkkaar nga. Maa ngi giñ ci borom kaaba gi mu Yàlla. Waaw, yooyu ay sew-sew la. Ñun nag dañ naan maa ngi giñ ci sëriñ diw, maa ngi giñ ci kii. Yooyu yëpp xër la, waaye giñ moom ci Yàlla rek, parce que ngiñ la ca baax ba bugguñu mu bari. Waaye boo demee ba di ko def, da ngay giñ ci koo xam ne xam na ndax wax nga dëgg wala waxoo dëgg. Ah, loolu lañ giñ, parce que kooku Yàlla rek lañ ko mën a assurer. Nga giñ ki nga giñ ci moom xam ne wax nga dëgg wala waxoo dëgg. Ah, loolu moom Yàlla rek la, li annahu ya'lamul jahra, moom rek xam li feeñ ak li nëbbu. Yàlla na giñ ci 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski: wal fajri wa layaalin ashr wa shaf'i wal watr wa layli iza yasr hal fi dhalika qasamun li si hijr. Yàlla ne mi ngi giñ ci 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, di giñ ci nombre pair et impair, di giñ ci guddi su wàcceeg lëndëmam ga. Yàlla ne li ma giñ, ku ko dégg xam ne li may wax rëy na ci man. Muy fan yooyu nga xam ne mooy fan yi njëkk ci weeru tabaski. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na amul lenn lu baax di xeeti jaamu Yàlla, di xeeti jëf ci wàllu social, di xeetu dimbale ak mbokk, di xeetu wax aw yiw ak defar diggante yu yàqu, lu ci waay def lu mu baax baax, yonent bi ne soo ko ko defaloon ci fan yu njëkk, ci 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, moo gënal Yàlla. Kon fan yi bàyyi am na xel, yar nañ ko ba yar naa bàyyi xel. Loo defal Yàlla ci lu baax, Rasulullah nee na ñu defaloon ko ko ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski moo ko ko gënal. Pourtant weeru koor a ngi fi woon, Laylatul Qadr a ngi fi woon, waaye kii loolu mooy particularité. Kon ñun am nañ sas ci 10 fan yooyu, ci fi ñu toll, ci lu waay mën a def ci aw yiw, ci dimbale mbokk, ci wax aw yiw, ci defar ay diggante, ci ñaan njekk, ci ñaan njekk, toll nañ ci. Waaw, bi ko Rasulullah waxee, ñu ne ko waaw, ah waaw, ba ci jihaad ci wàllu Yàlla ndax bokk na ci? Mu ne déedéet, jihaad ci wàllu Yàlla nag lu dul waajoo xam ne lam am ci alal lépp dafa génne jëmmam ja, génne alalam, alal ja lew mu génne ko, jël jaasim ànd ak alal ja di xeex ba alal ja jeex mu faatu. Kooku moom kenn mënu koo ëpp aw yiw, kenn mënu koo ëpp aw yiw. Ah, moo tax wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Yàlla nee na ñi faatu ci jihaad ba mu jotee, bu leen yaakaar ne dañoo faatu, ñooñu faatuwuñu, ñu ngi fii ci man Yàlla, ma di leen teral. Dañuy wax ne dañ leen di def ci ay njanaaw yoo xam ne njanaaw yu vert la ci aljanna, seen ruya fa lañ leen di def, ñuy naaw ànd ak malaayika yi. Waaw, di ngeen Ibu Saaxo mu baax mi daana wax ne Rasulullaay daana toog ci Madina ba mu yàgg rek mu ne ruddu salaama ala Jaafar. Daan toog Madina ak saaba ba mu yàgg mu ne fay leen Jaafar, Jaafar jaar na fi. Xam nga moo faatu woon ci xareb mu tata, yaakaar naa moo faatu woon ci xare ba, mu ne fay leen Jaafar, jaar na fi ànd ak malaayika yi, nuyu na leen. Ñu ne wa aleyka salaam ya Jaafar Rasulullah. Bokk yi, fan yooyu war nañ koo teeru ak tuub ak julli ci waxtu, julli ci mbooloo, bali salaatu ala nabi, bali istixfaar, bari julli ci yonent bi, bari tudd Yàlla ngir sant Yàlla. Ndax ku ko fekke ku ne am na ku ko fekkewul te fekke woon ko, sikk amu ci. Ba noppi na nga fekk ko ak wér, kon war ngaa góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sëñ Bay Jaxate nee ne Yàlla la may dund ak wér, may ko jaamu gu sax, mbaa sax nga fay ko borom. Boo dul mayeet war a fay, ku dul mayeet war a fay bor. Li ñu Yàlla defal bu dul dara it, sàmmonteeg ndigalam yi lu mu néew néew mooy li gën a tuut suñu diggante ak Yàlla. Jaamu Yàlla yi nag xeeti jaamu Yàlla la, te boo sante Yàlla sa xéewal dolli ko, boo weddee mu yàqu. An ni'matu ida sukkirat qarrat, xéewal bu ñu ko santee mu dolliku, boo weddee mu wàññiku mbaa mu yàqu. La in shakartum la azidannakum, Yàlla ne su ngeen santee ma dolli, su ngeen weddee nag sama mbugal tar na. Waaw, mbugal tar na. Jaamu Yàlla yi daf ci am yoo xam ne jaamu Yàlla ak wax la, am ci jaamu Yàlla ak yaram, am ci jaamu Yàlla ak alal. Jaamu Yàlla ak wax mooy shahadataani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lu waay jubadi jubadi weddi Yàlla, ne ci lu ko neex, Ba mu yàgg xelam daj Yàlla, mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, julleegut, wóoragut, bu faatoo ci saasa ñu defal ko lépp lu ñuy defal jullit ñi, denc ko ci armeelu jullit ñi, parce que l'islam dugg na ci l'islam. Benn baat rek avant muy faatu. Inna Allaha yataqabbalu tawbatal abdi ma lam yuxarxir. Nit ki fii ak xar-xar leegut, nekkut sukuraat, bu tuubalee Yàlla, Yàlla jégal ko. Moom ci jaamu Yàlla yaram, loola mooy koor ak julli ak aj, ñoo ko bokk. Mu am ci jaamu Yàlla ak alal, mooy asaka, joxe ko bu jotee. Ñun nag li gën a bari maye moo ñu gënal joxe asaka. Ñaare ñi koy ci joxe, buñ ko génnee ba noppi, danañ ko génne, waaye ñaare du àgg. Moo tax Yàlla du wax joxe asaka, Yàlla du wax génne asaka, lu muy wax itaau zaka, génne ko, fexe ba ka ko moom jot ca. Ngoog mu am ca jaamu Yàlla goo xam ne am at lay doon benn yoon, muy koor ak aj. Mu am ca jaamu Yàlla goo xam ne benn yoon lay doon ci dund, mooy aj Makka. Nit ki jaamu ko, Yàlla nangu ko benn yoon ci dundam, mu couvrir 120 ans yim dund, bu faatoo tabbi aljanna. Loola yombut. Yàlla day jànguñ fenn ci Alxuraan mu ne ku julli tabbi aljanna di jàngunu ko. Jàng nañ nag ku julliwut dem sawara. Ma salakakum fi saqara, qaalu lam naku minal musallin. Cheikh Moussa Ka nee na buur Yàlla ne ku julliwut dem sawara, jàngal ma ma salakakum fi saqara, qaalu lam naku minal musallin. Ko defee nag ñu xam ne jaamu Yàlla googu nga xam ne mooy jaamu Yàlla at tey jaamu Yàlla dund mooy aj Makka. Alhajjul mabruur laysa lahul jaza ila al janna. Moo tax mag ñépp aj, la ko dale ci Ajamul Fuutiyu ak ña ko jiitu, Alhaji Abdoulaye Dramé ci ahlu lay ndànd, góor gu baax googu nga xam ne daf ne moo jàngaloon Alhaji Bob Dramé ma dëkk ahlullahi koo kay waame, moo bari xam-xam, njëkk a dem ba Makka ci sowu jant, njëkk a seng jàkka, mooy Alhaji Abdoulaye Dramé. Juróomi wàlli yu xëy nañ daje këram benn bés te wowut kenn, kooku am na may ci Yàlla, Alhaji Abdoulaye Dramé. Mu ngoo Cheikh Sadj Malick ba mu aji dafa dox ba mu siyaari Rasulullaay ba noppi nag la def tawassulam bu mag ba. Qaala ibnu Usmaan alfaqiru alxaaju yuqda lahu min al ilahi alxaaju samiyu taaji ulama al aimma imaami daari alhijri wa nubuwa. Cheikh Sadj Malick nee na man miy wax nii damaa ñàkk a ñàkk a ñàkk a ñàkk ba aw ma pexe, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, ma tàllal ko samay loxo, man maay turandoo Imam Malik, man turandoo Imam Malik. Ngoog Alhaji Abdoulaye Niass ajam ngi nga xam ne benn waaye ko topp ne góor gu baax gi ma gis dama koy topp fu mu taxaw, lu mu ñaan ma ñaan ko, waaye fu mu taxaw rek dana ne rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doom ju barkeel ak sët yu barkeel, ndax yow lu waay wax dégg nga ko te mën nga ko. Waaye yaakaar naa ñaanam nga mën nañoo jàpp ne Yàlla nangu na ko, ndax doom yi maam barkeel nañ te niti Alxuraan lañ. Ngoog Ajamarul Fuuti yu wax nañ leen fii ne ambassadeur Palestine nee na moom la mas a gis ku aji Màkka ñëw baytul muqaddas Jérusalem bañ may ko soxna. Ajamar la ko mas a gisee. Sëñ Tuubaa moo aji wut, waaye nee na sama ñàkk aj gi bu ma ci kenn toppandoo, ngant laa am. Huwa alladi iqa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawar yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara. Sëñ Tuubaa nee na bu ma ci kenn roy, ndax dëkk yépp Makka ci gën, téere yi Alxuraan ci gën, jaami Yàlla yi Rasuul ci gën. Mu ne li ma metti nag mooy yaram wi téye nañ ko ba mënumaa àgg ci Rasulullaay, waaye xol beeg la mi ñuy waxtu wu ne mi ngi ci Rasulullaay. Ñu ne ko ndax am na lu la metti ci àdduna? Mu ne benn dong la metti lu ci àdduna te nangu naa ko ndax dogalab Yàlla la. Yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara. Li ma metti mooy dund ci kaw suuf ba xëy tabbi ci suuf te gisuma sama tànk tegewul ci suufas Madina, gisuma rawdu Rasulillahi. Allahuma taqabbal minna innaka samiul alim wa sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin Wa huwa alqaa'il fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne na ngeen ma tudd, di ma fàttaliku, ma tudd leen. Su ngeen ma tuddee ci mbooloo, ma tudd leen ci mbooloo mu gën seen mbooloo ma. Jamono yu ngeen commencé di tudd Yàlla ci barab bu mën a doon ak ñu ngeen àndat, ñooña luñ baax baax, ma tudd leen ci ñu gën ñooña. Man dos man Yàlla. Na ngeen ma sant, bu leen weddi. Yonent Yàlla Ibrahima nag, li mu am lépp ci cant la ko amee. Moom la Yàlla xool ba mu yàgg, mu ne: Ibrahima, mu ne: labbayka rabbi. Mu ne: ba àddunay tukki, bu ma kenn julli wutoon, kenn wóorut, kenn ajut Màkka, kenn saraxewut, li nga ma defal doy na ma. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Mu ne Ibrahima dafa nekkoon di représenter toute une nation la ko Yàlla jox ci garab. Waaye lu ko ko may? Qaanitan lillahi, ku mënoon a jaamu Yàlla la te di ko sellal. Hanifan, mu wàcc lépp wuti Yàlla. Walam yakun minal mushrikin, musta bokkaale. Shakiran li anumihi, mu doon sant Yàlla. Cant gay dëgg. Moo tax ijtabaahu, Yàlla ko tànn, wa hadaahu ila siratin mustaqim. Mu ne ma defal ko fii ci àdduna lu baax, alaaxira mu bokk ci ñu baax ñi, assurance. Mu doon koo xam ne nag ku bari woon yërmande la ci njaboot gi. Rabbi ij'al haadha al-balada aaminan wajnubnii wa banii, Yàlla may ma dëkk bii nga sellal ko. Ñu bari yàq nañ ci jaamu, waaye ku la ci mooy itam soo ko mënee jégal sab jaam la. Kon kilifa gu ne loolu lañ lay ñaan. Ci jeexal, dañuy ñaan Yàlla suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla dellu si jàmm, ndax dara xëju fi lu may jàmm. Jàmm ji nag na ci ñépp jàpp, ñépp nañ ci jàpp. Waaye ñoo ngi ñaan ki Yàlla def mu jiite réew mi di président de la République, ñoo ngi koy ñaan ci orma. Situation yi ñuy dund, moom dong moo ko mën a régler, keneen mënu ko. Ñoo ngi ñaan li ko yoon may, constitution bi may ko ko, mu am sañ-sañu jëf ci ngir njëriñu peuple bi. Ñoo ngi koy ñaan bu mu seetaan mukk ay di am. Ñoo ngi koy ñaan mu xam ne ñi dëkk Sénégal ñépp njabootam lañ. Xalif général bu mu ci waxoon tey mu wuy si ko. Yàlla ku ko defal teraanga jooju. Ki gën a weddi, gën a bañ, gën a dëng, njabootam. Ab sëriñ nag du atte. Atte wuñu, waxuñ kii am dëgg, waxuñ kii tooñ. Dañoo wax ne moom mi Yàlla teg mbir yi ci loxoom, dañ koo ñaan mu yërëm jaami Yàlla, yërëm Sénégalais yi, wutal ñu yoon wu ñu jaar ba jàmm dellu si. Xam nañ ne mën na ko, te jàpp nañ ne yéene na ko, parce que la dale ca Ngalandu, dale ci Blaise Ngalandu, ba ci Lamine, ba ci Senghor, ba ci Abdou Diouf, ba ci Abdoulaye Wade, ba ci moom, buñ sañoon ndam rekk am Sénégal. Bugguñu mukk réew mi takk, su ñaanuñu ko Yàlla. Loolu lépp ci loxoom la ne. Ñoo ngi ñaan suñ kilifa diine yi nga xam ne ñooy suñu sëriñ, ñooy suñu kilifa, ñu ñaan leen la seen maam ya daan def bu jamono tolloo fii, ñu jógaat sol seen dàll woowa te wax seen waxee. Buñ ko defee, Yàlla mën nañu suturaal. Ñu ñaan nag ñi wut nguur gi ak ñi ko téye, amu ci lenn lu jar Sénégal tàkk. Ñuy ñaan ñi koy wut, ñu wut ko ci xel mu dal, wut ko ci yërëm jaami Yàlla yi, wut ko ci dégg ndigal, te wut ko ci kuñ woo ci waxtaan nga wuyu waxtaan woowu. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ndax kat démb rek la dameel ba nga benn dameel ci dameel yi, maa ngi jéggalu, ba mu amee sëriñ bu mu joteel ci Kajoor ba rey ko ci Caareen Jama, mu metti sëriñ sépp. Te ku ñëw jaale si ko, boo waxee lu ko naqari mu rey la. Sëriñ su bari faatu. Maam Maharam moo waaje Jolof, ànd ak mbooloo mu bari, wàcc Caareen Jama, ñëw dal ak dameel mi nga xam ne moom moo rey mbokkam. Mu ne ko: "Duma la teggi dal feneen, parce que da nga yaakaar ne xeexama yëkkati, yow laay dalat. Yow mi moom réew mi, say doom di faatu, kuy jaale yow lay jaale. Dama bëgg ay yu jeex. Ma Lamine Sarr faatu na, dootu dellusi. Addunaa ngi fi du jeex. Te ëllëg bilan bi yow rek yaay comptable. Fii mu ne ñi wër président ñëpp, bu leneen amee ëllëg, président rek mooy comptable, kenn yéenewu ko." Maam Maaram ne ko: "Damaa bëgg ay wi jeex." Dameel nag daal di rus, ne ko: Ay wi jeex na bés ni ki tey. Dama ñéegoon aw ma ku ma dimbalee, te kilifa day ñéeg, borom dara jaa koy dimbale ak borom xam-xam bu yaru ak borom xel mu rafet. Mu ne ko bu ma amoon jëmm ju mel ne yow ci xam-xam, am jëmm ju mel ne yow ci yiwe ak rafeti wax, kon ba tey banaa ay wi jeex na. Bana maam maaram waaj nag war a ñibbi jëm Jolof. Damel ne ko ah yow doo mën a ñibbi yow, ndax sëriñ bu baaxee ne yow waruma sori. Maam maaram Jolof laa dëkk, ñu yaakaar ma ci Yàlla, ñu ñëw dëkk ak man, ñii ñëw jox ma seeni soxna, ñii sama seeni doom ma dëkkoo leen, ñii jox ma seeni doom ma leen jàngal, mënumaa tuxu Jolof. Ñu ne nu ñuy def? Mu ne kon nañ ànd ba foo xam ne dëkk boo xam ne du sori Kajoor, du sori Jolof, bu ma ko sañcee bañ xam ne maa ko sañc, ma dëkk fa, yebal fa kenn ci xale yi. Dameel ànd ak moom ba fii Mbàkke Bawal ne, mu ne ko fii moom village tampon la, jege na Kajoor, jege na Jolof. Maam maaram sanc ko. Kon dañuy ñaan suñu kilifa diine yi, réew mi bi takkee amuñu fenn fu ñu jëm, Sénégal rek lañu am, na ñëpp wax aw yiw, kilifa gi na woote te Yàlla tax, yërëm jaam ñi, ñuy wut réew mi nga xam ne dañ koy wut, ñu xam ne lu Yàlla dogal mooy am, ñu wuy ji, ñëpp wax aw yiw te ñu ñaan Yàlla. Allahumma aslih dhata baynina wa alif bayna qulubina wahdina subul salam wa jannibna alfawaisha ma dahara minha wa batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina. Allahumma rudd ilayna ruddana ila dinika raddan jamila wa walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana ya rabbal alamin. Qumu ila salati yarhamukum Allah.